Ak ay kàddu santaate yoo xam ne commission scientifique bi dafa wax ñu sant ko monsieur le maire. Waaye ma ci jiital di jéggalu ci suñu ñaari conférenciers yi, muy Serigne Moustapha ak Cheikh Ibrahima Guèye. Ñu ngi leen di jéggalu ak di jéggalu Mouhamad Sall Bamba ak Mouhamadul Habib Tambédou Aynu Maadi. Xam ngeen ne 4 heures lañ waroon a tàmbali. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax. Dañoo ñëw ba ci dernière heure yi ñu am contrainte de temps. Ñu ngi leen di wax ngeen baal ñu ko àq. Insha Allahu su beneen yoonee danañ fexe ñu dabaatal ko ba du am. Mbokk yi fi teew, waa xadara Cheikh Seydi Hadji Habib, maa ngi yëkkati kàddu yi ci turu président commission scientifique bi. Dañoo waxoon ne su ñaari conférence yi pare danañu jox Cheikh Omar Gueye mais moo topp, mooy deuxième vice président ci commission scientifique bi. Mu nekk Dakar, nekk cadre ci Sonatel. Sëriñ bi, xalifa bi moo ko tànnoon, moom ak Alaaji ak Moustapha Sall mi ji président bi, ne nañ leen dugal ci commission scientifique bi. Xalifa bi moo leen tànnaloon boppam. Looloo tax bi commission bi dajee di fal bureau, ñu fal président Moustapha, Cheikh Omar Gueye topp ci kawam. Dañoo waxoon ne bu ñu dajee bis naka tey dana jël kàddu moom itam comme en tant que vice-président, mu gën a ñaaxaat taalibe yi, wax leen li commission scientifique bi di liggéey, waaye wax leen tim ne ñu xamal ñu ne tey xadara bi tey fi mu toll, Dimisqa tey fi mu toll, su ngeen gisee lii xew, ñiy organiser fii cérémonie officielle ci Dimisqa tey mu demee nii, lépp taalibe yi ñoo ko def. Gàmmo giitam lépp taalibe yi ñoo ko def. Kon taalibe yooyu ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Ñu ngi sant tim monsieur le maire Moustapha Ndong mii. Daaw bi ñu dajee fii di wax ne dañuy tabax dalukaayu kër Cheikh Seydi Hadji Habib, dafa ne woon danañuy jox 5 million. Ñuy xamal mbokki taalibe yi ne 5 million yooyu mu waxoon ne daf koy jox commission bi, Moustapha Ndong maire Missirah joxe na ko ba mu mat. Avant mu doon joxe loolu, sasoon na boppam, la mu sasoon boppam sas woowa tim joxe woon na ko ba mu mat. Mu nekk tim kenn ci waa kër gi. Loolu lan lañ siy déggee? Moustapha Ndong Dimisqa la bokk, ñu sumb liggéey bi ñu toll, mu sas boppam génne joxe ko, nekk meeru Missirah, encore dimbaliwaat ci 5 million. Est-ce que kon nekkul ne bu ñu amoon ay maire yu bari yu aju ci kër gi, est-ce que lu bari ci li ñuy jooy Yàlla danañu ci wutal saafara? Loolu mën naa nekk. Moo tax il faut ñu xalaat ci loolu. Tey Sénégal ni muy doxee, ni ko ñëpp xamee, même kilifa gi ñu affecté ci goox sax, su ñëwee sax te ajuwul ca goox ba sax, doxalinam ak waa goox ba daf ciy feeñ, dafay won waa goox ba ne moom ajuwul foofu noonu. Ba suñuy kilifa fañ leen waroon a teg tegaay boobu, ñun taalibe yi dañuy gis ne loolu dafa manqué. Kon loolu lépp war na tax taalibe yi ñu gën a bàyyiwaat xel suñu bopp bu baax. Cheikh Omar Gueye mais loolu lay wut ca fa mu dëkk. Bokk na ci ñi yëg ne kaadar la ci doomu réew mi, jàng na, am na xam-xam, mu nekk ci boîte mel na Sonatel, gis ne mën na dimbale xadara bi, waaye moom dafay wax toujours ne amul fu mu leen dimbalee. Su nekkoon foo xamante ne nii dana leen dimbale, moom itam dana dimbale waa xadara bi. Kon yi mel noonu yëpp ay xalaat la, dañ ci ubbi buntu xalaat pour nit ñi commencé di xalaat ci yi mel noonu. Xam ne Sénégal tey noonu lay doxee, moo di ne doom yi nga xam ne ci xadara bi la ñu bokk te nga xam ne jàng nañ, am nañu ay ndomba tànk, il faut que ñu dimbale leen ba ñu mën a taxawal xadara bi, ba ñu mën a fu ñu dem ñoom mën a aar xadara bi. Dafa mel ne ci jamono jooj la ñu toll. Loolu tax ñu bëgg taalibe yëpp amaat xalaat, ñu xalaataat bu baax ñin waa xadara bi naka la ñuy fexee ba kilifa yi nekk ci biir xadara bi am ay ndomba tànk, nan lañ leen di jàppale ba ñu mën a dimbale xadara bi.
Kàddu yooyu mooy la ñu waxoon ne dañ koy fàttali mbokk yi. Gannaaw bu ñu santee monsieur le maire Moustapha Ndong, maire Missirah, ci li mu def, ndax fii nii la taxawoon wax ko ne danaa ko def. Kon bu ko defee tey bu ñu fi dajee ak yéen, war nañ leen wax Moustapha Ndong la ma waxoon ne dana ko jox 5 millions yi, jox na ko commission scientifique bi, ñu ngi koy dugal ci liggéey ba. Liggéey ba tim waxoon nañ leen daaw na tàmbali nañ ko, ña fa dem gis nañ ne tàmbali nañ. Ñu ngi ciy woowaat mbokk yi yëpp ne ñi nga ca. Dañuy woo daal taalibe yi nañu góorgóorluwaat comme ni ko Sëriñ Moustapha waxee, tënkal nañu yoon yi ñu war a jaar ba gën a mën a bennoo, gën a mën a liggéeyal xadara bi. Te man bokk naa ci ñi gëm ne xadara bi ñun ñi ñoo koy liggéeyal suñu bopp, kenn du jógee feneen ñëw liggéeyal ñu ko. Kon nag nañuy gën di nekk benn, communication bi di dox, bu ko defee ñi fexe ànd nekk benn. Dimisqa ñi xaju Dimisqa liñ fi sumbaale yépp mën nañ ko def te kenn du leen ci dimbale. Lenn rek moo am, mooy nit ñi communication bi dafa des, te it ñu ci bëri itam xamuñu li nga xam ne moom la ñu war a def. Kon kàddu yooyu rek la ñu waxoon. Bala may jox Cheikh Omar, ma jox ko kàddu yi, yooyu lañ doon jéetal muy kàddu yi sant. Badou Ly moom itam commission bi mu koy sant. Badou Ly ñëw na fi ci suba démb ci ngoon siyaare sëñ bi, indi participation moom itam. Lu tax moom itam ñu koy sant, daaw bi fédération bi doon dajee la fi ñëwoon yëkkati ndimbal lu am solo dimbale ko fédération bi. Démb tim andi na participation am ci gàmmo gi. Kër gee ñuy dalal tim ba mu ko yëgee ba tey am na ci ay xalaat yoo xam ne am na ko ci pour dimbale ñi ba kër ga àgg, te mu ngi ci pexe yooyu. Kooku tim su jógee Koungheul ñëw foofu, ñun Koungheul la ñu dëkk, bokk département Koungheul. Waaye mën naa bu paxutoon ak monsieur le maire Moustapha Ndong, xanaa ak moom mën nañoo wax ne ñun bokk gi ñu bokk département Koungheul xamaguma lan lay jëriñ man. Moo suñu gàmmu fii rek conseil départemental ñëw fii yëgaguñ ko ñun. Te dañoo gis ne yooyu yëpp yu ñu war a indi ay xalaat la, dañ ci war a xalaat. Lu tax boo demee ci yeneen dëkk yi politiciens ya fa nekk ñu jox leen ndombal tànk ñuy jàppale goox yooyu noonu, te lan moo tax fii duñ ñuy jàppale? Loolu dañ ciy xalaat. Ñun ñaanuñu leen, li ñu moom lañ leen laaj. Ñoom ñun ñaanuñu leen ñoom, mais li ñu moom ñun ay sénégalais, ay citoyens sénégalais, ku ne xam ne ne gàmmo gi fii nii fa Casamance fii amul benn région Sénégal bu dul nit dina fi ñëw tey. Kon ñooñu noonu ñi ko séq yépp ku nekk daf ci war a def sa loxo. Bu ko defee loolu la ñuy woo mbokk taalibe, nañu amaat yeneen xalaat yu bees, seet naka la ñuy gën a jàppantewaat ba fexe doomi xadara bi fu ñu leen mën a teg ñu teg leen fa ba ñu mën di jàppale xadara bi, parce que Sénégal googu la ñu toll tey. Ñu ngi jéggalu ñëpp, su fekkee wax naa lu ñu wartu wax rek ñu ngi koy jéggalu. Man mii la kenn wax loowul ma ko, ñoom sant rek lañ ma waxoon ma def, monsieur le maire ak monsieur Badou Ly mi nga xamante ne nii moom itam ñëwoon na fi démb ak Cheikh Omar Gueye mee ne yooyu moom lañ doon. Ñu ngi jox kàddu gi Cheikh Omar Gueye, ngeen jéggal ni. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ne ci turam ak ci santam, di jiital ci nuyu bi nag suñu xalifa Alaaji Mot na fi Sàll, nga xam ne tey moo fi Alaaji Abibu Sàll, di ko siyaar. Te buñ ko siyaaree, siyaare nañ ay rakkam yépp, porte parole sëriñ Cheikh Tidiane Sall ak sëñ Adama Sall ak sëñ Maxtar mi nga xam ne tey ñoo fi takkandeeru maam Abibu. Buñ jógee ci ñoom aussi jàll ci ñi nga xam ne tey ñooy setu maam Abibu yi, muy ñoom sëñ Moustapha. Su ma ko tuddee tudd naa ñeneen ñi ci des ñépp. Ah, di nuyu aussi mbokk taalibe yi, parce que man taxawaayu taalibe laa fi ñëwee tey, parce que xëy na ñu bëri miinuñ ma ci jël kàddu ci jotaay yu mel nii, mais ku ma xam-xam sama papa, defe naa keroog sax papa Cheikh mu ngi wax naan bu kër gi doon am bayfaal, defe naa sam papa ci bayfaal yi lañ koy lim. Ne ba ma lu ndaw, defe naa yàgg naa ruumu ci kanam maam Abibou Sall mu ñuy ñaanal. Muy chance bu rëy nag ku dëkk ci adara bi, parce que pureté bi ne ci maam Abibou néew na fi mu ne. Man xëy na jànguma alxuraan ba man cee wax, mais am na loo xam ne yëg-yëg la. Tey damay wax ne lu ñu am mu néew mu bëri du suñu njàmbaar, parce que ñeen gañ dëkk damay wax ne bu doon dañuy def classement ku fa gën a néew doole ca jamono yooya, Sama bay bu jëlul ndaare jël avant ndaare. Kon lu ñu am tey gannaaw Yàlla, dañuy jàpp ne ñaan yi ñu jukkale yólli wi doon ñaanal moo ñu ko defal. Kon nag tey ñun lépp lu ñu def Dimisxa bor bu ñuy fay la te du mës a yegg. Waaw, kon tey taxawaayu taalibe lañ fi ñëwee. Bëgguñu woon sax di dugg ci yenn domaines yi, mais thème bi moo ko indi, parce que thème bi dafa am solo, muy solidarité. Je pense que ñu ngi sant conférenciers yi, seen wax bi leer na trop. Ñu ngi leen ciy sant parce que solidarité lu am solo la. Defe naa yonent bi waxoon na ko ci jamonoom ne ëllëg jullit nañ bëri, mais nañ néew doole, parce que solidarité bi mooy des seen biir. Tey boo gisee tey puissance bi jullit yi ni ñu toll ci àdduna, réew mu toll ni Israël di ñu noot, c'est parce que solidarité bi moo des ci ñun. Juif yi loolu lañ ñu ëppalee ba tey ñu am doole yore àdduna bi. Kon ñu ni solidarité boobu moo manque jullit yi, mais solidarité boobu du si ñun, dañ koy indi ci adara Alaaji Abibu Sàll wax ne aujourd'hui tey bu ñu xeebee ci ñun la, bu ñu nawee ci ñun la. Parce que ñun Saalum Saalum nag ci laa bokk, ci ndey ak ci baay, mënu ma ñu xas, mais ñun dañu xaw a def lu ñuy wax fatalité. Bu la sa doom day sàcc sax, doo ci xool lan mooy sa responsabilité. Loolu da nga naan noo dañ ko liggéey, doo ci analyser xool lan moo ci sa responsabilité. Tey bu ñu cofee, parce que nag nañ waxante dëgg, dañoo cof. Parce que tey maam Abibou Sall tey ci Sénégal ku ko fi gën a màgg, man Yàlla rek ko xam, xaw ma ko fi. Kon su amee bés bu muy siyaare Rasulullaay, autorité waroon fi ñëw jox ñu gëdd ba ci war, joxuñ ñu ko, man duma sikk autorité, suñu bopp lay sikk. Ñun ñoo war a am solidarité. Moo tax thème bi looloo ci am solo. Solidarité rek mooy ñu doon benn. Solidarité mooy sa mbokkum taalibe lépp lu mu ñe nga jàppale ko ca, xam ne lu mu am rek adara bi ñàkk ko. Tey ñu ngi sant sëñ monsieur le maire, tey bàyyi na fépp ñëw toog fii parce que fii mooy këram. Kon monsieur le maire tey la muy def di ko yóntu, képp ku dëkk ci adara bi tey farata la nga jàppale ko ci loolu, parce que lam ci def bu ko amutoon du ko ci def. Ëpp di yéene ñi fi ne, ëpp di yéene yeneen taalibe yi, 5 millions yi mu fi def ak yeneen ak yeneen, ëpp di yéene yow, ëpp la yéene, xëy na daf lu ko ëppalee. Lim def bu amoon lu ko ëpp def lu ko ëpp. Fa Macky Sall toog tey bu fa toogoon def lu ëpp loolu, man mii bu fa toogoon def lu ëpp loolu. Kon nag foo gis sa moromu taalibe muy sonn, jàppale ko ci kombaam, xam ne bu amee lu mu am adara bi du ko wuti feneen. Loolu ci la sëñ Maxtaar doon jundu. Donc kon message bi loolu la, nañ ànd doon benn, jàppale suñu bopp. Tey nag man damay wax ne ñi ne sama ginnaaw amul lu may ragal. Kuñ ne Abibou Sall mooy sa wasila, boo ragalee des nga gëm sa bopp. Man lépp lu ñuy wax ci réew mi, waxuma ne naa ci jot de, mais jombalewuma ko sama bopp, parce que am naa wéeruwaay wa. Kon ba Macky Sall ne laajal sëñ Moustapha, dama koy wax, damay ñaan Yàlla bu Macky fégalee ka koy wuutu Yàlla na doon ñun. Alaaji Abibou Sall mérité na lu de président bi di ñëw di gàmmoo si fii. Nañ ko gëm ñaan ci. En tout cas sëñ bi moom def na wàllam, bay na tool, formé na, bay na ba mu ruuj na ba mu baax. Ñun nag ñoo war a engrais, gëm suñ bopp. Buñ ko gëmee tey réew mi ñu ko ŋànk di ko doxal war nañ cee mën a am cër. Parce que tey bu dee cadre si wàllu njàng am na fi ba mu doy sëkk. Li ci des nag mooy ñu gëm ko, ànd doon benn, travailler ci loolu. Politique bi ñu engagé wu, xëy na sax sama gêne ma néew ci bés bu tey bi di ko tudd, mais politique lu baax la, parce que yonent bi indi na ko. Bu ma juumee nag ngeen jéggal ma, soriwuma ci côté boobu, damay faraat. Mais yaakaar naa ne l'islam mooy diina boo xam ne bàyyiwul dara. Dafa am côté spirituel, mais dafa am aussi côté politique, parce que l'islam nit lay defar ci compartiment yépp nag. Parce que tey réew yoo gis mu développé, politique moo ko mooy base bi. Bu politique jàllee nag la soog a milliardaires yi mën a ñëw liggéey. Parce que tey Sénégal bu amoon problème relation diplomatique ak réew yi ñuy wër yëpp, boo yoroon ay milliards itam doo mën a liggéey. Kon ci lépp politique dafay am solo. Kon ba ma ko xamee nag, ma ne nag adra bi li ma yéene ci kër gi, xëy na samay poose kese mas ko, nañ engagé wu politiquement, am cër ci réew mi, fonk gi ñu war a fonk kër gi ñu fonk ko ko. Kon nag loolu combat boobu taalibe yëpp a war a ñëw jàpp ci. Du politique, bés bi politique, bés bi bésu yonent bi la, mais defar moo ñu tax a jóg. Donc kon loolu la sëñ Maxtaar di junj. Kon ñépp nga xam ne tey ñu ngi ci kër gi, moo xam muy yëngatu ci commerce ak ci lu mën di dëng, solidarité bi thème bi indi mooy ñun adara bi nañ jàpp am solidarité, kooku mu réussir ci loolu. Loolu mooy thème solidarité bi. Donc kon Ñu ngi jéggalu ci xëy na temps bi mayewu ko, mais konoon danañ ci gën a xuus, di gën a ñaax ñépp nag ñu bés bii di bés boo xam ne bés bu am solo la, muy bésu yonent bi, parce que buntu jaamu Yàlla yépp tey dañuy wax ne seytaane xaw na ko dugg ba mu mooy muhabbatu rasulullahi. Bëgg yonent bi mooy buntu Yàlla bi nga xam ne, buntu jaamu Yàlla bi nga xam ne seytaane ba tey mënu fa am impact, parce que boo demee ci kaamil yi sax, gaa yaa ngi cay dugal ay affaire di ko ci génne. Donc kon benn bunt boobu moo fi des. Kon bu bésu yonent bi nekkee, mooy bunt bi nga xam ne defe naa ne mooy bi ñuy dese kese pour ñu mën a mucc. Kon nañ ko fonk. Dégg naa ci kilifa gu baax mu ne bu tàkkusaan xasee ba jot ba ca feeba, nañ fexe ba bëril suñ jaamu Yàlla. Kon bés bi bés bu am solo, surtout que ne suñ gannaaw ci nam ci meloon. Kon ñu ngi ciy ñaax taalibe yëpp, mais ñu bàyyi xel ne adara bi ñun ñoo ko war a demal. Sëñ bi la mu waroon def, def na ko. Ñun ñoo war a takkaayu doon benn, gëm suñ bopp, gëm ne lépp luy teraanga ci àdduna bi jomb ñu. Kii commerce na gëm ne commerce dara jomb ko, te ñu roy nag, roy ci sa mbokk moo xam ne lu baax la nag, dara newu ci. Touba ca kanam la muy def ca Touba, buñ sañoon am dimis xa ca kanam fii. Loolu moo und nag comité scientifique bi. Kon damay tënk wax ji fii parce que xëy na bu yàggee danaa gudd ba lool, parce que li ma bëgg a wax yëpp rëy na, mais daal li ñu ciy retenir mooy thème bi am na solo. Ñu ngi gërëm conférencier yi parce que vraiment def nañ lañ mën, mais thème bi am na solo. Ñu ngi leen ciy gërëm ci xam-xam bu rafet bi ñu def, di gërëm monsieur le maire aussi ci appui yi mu def, di ko wax ne ko Yàlla na ko Yàlla fulal te moo xam lu mu bëgg moom it Yàlla na ko ci Yàlla jàppale. Kon ma ngi leen di gërëm, di leen sant, wasalaam.
Jërëjëf.